Maaleykum gars yi, salaamaaleykum. Adama la boss day negri. Tey nag moom moo nekk finalu Mo Gates. Tey lay mujj wax ci moo, parce que indi naa preuve bu nekk, mais preuve bu tey yi ki ma ko jox FBI lay liggéeyee. Yaa ngi dégg, police la, du ma leen wax nag kan la. Information yi ci laa leen di waxee Mo Gates ban kaso lañ ko jàpp, fan lañ ko mas a jàpp ci Amérique. Ci laa ni waxee ban at la juddu, ci laa ni waxee ban at la juddu, ci laa leen di waxee këram moom fi mu dëkk. Xuma la Las Vegas fi nu luyee de, moom fi mu dëkk, adresse su kër gi ak ki leen luyee kër gi. Waaw, dinaa leen wax lépp ci moo ak ban ko jàppee, ban defee recherche, yan email lan ko jàppee, dinaa leen ko wan. Dinaa leen wan tamit Mo Gates ñan ñoo ko gën a jege. Xam nga police bu la jàppee Amérique day xool ñan ñoo la gën a jege, ñan ñoo sës si yow ba xam famille nga. Bu defee SN mooy ñi naa leen wan lépp, un ak deux, ñan ñoo bokk ci coalition bi ak nan lañ ko jàppee, ban na lépp lay leeral.